Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñu gindi ci jamono, di dellu si ci waxu borom bi, ñu tënk ko ci ñaari mbir, muy gëm ak dëggu. Gannaaw bi borom bi subhaanahu wa taala tànnee ay mbindeefam ci biir mbindeef yi, jox leen ab leetar ngir ñu indi ko ci mbindeefu Yàlla yi. Borom bi yaxal ko ci Alxuraan, wax ne: yéen sama yonent yi, wala yow sama yonent, wala yow mi nga xam ne imaam nga, wala koo mënti doon te ngay gàddu message su borom bi, borom bi nee na jottalil li nga xam ne loolu lañ la wax loo. Gannaaw boo jottalee ba pare nag, yow sa jaan wàcc na, li war rek mooy jottali. Waaye boo jottalee waxu Yàlla it, bul am dara loo ciy tiit. Xamal ne képp koo xam ne da nga gàddu mission borom bi subhanahu wa taala, borom bi moo lay gàddul boppam. Moo tax ba ñuy gàdde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatul Mukarram, Yàlla ne ko: wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moo lay aar ci mbindeef yi. Kon ca Makka la ko Yàlla garanté ne ko benn mbindeef mu Yàlla bind du la mënal dara. Dafa dajji waxu ne dañ koo liggéey ca Medinatul Munawwara. Kon aaya bii moo dajji loolu. Kon daal képp koo xam ne Yàlla dana dénk mission ci kaw suuf, nga nekk ab yonent wala nga nekk koo mën a doon, defal li la Yàlla sant te nga wéeru si Yàlla, te xam ne Yàlla moo lay aar ci mbindeefu Yàlla yi ba kenn du mën ci yow dara. Yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen borom bi subhaanahu wa taala, topp leen ko, ndax gëm Yàlla kese amul njëriñ. Su fekkee dañoo gëm Yàlla te lim ñu sant defuñ ko, daanaka gëm nga du am njëriñ. Bëgg sa bàyyi te bu la yónnee nga bañ, wala lu nga sant nga bañ, daanaka mbëggeel ko du feeñ ci pénc mi. Kon suñu gëmee Yàlla dañ koy topp, te dañuy topp yonentoom yi, yonentoom yi nga xam ne ñoom la yónni. Yonent yi nag, ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox téere, comme ñeenti téere yi wàcc, ak mboolem yonent boo xam ne rek Yàlla yónni na ko, ak koo xam ne ab awliya la wala waliyu la boo xam ne tegu na ci tànk yonent yooyu, Yàlla dafa sant ne ñooñu nañ leen topp. Bi ci topp mooy ak wa ulul amri minkum, ak ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen kàttan ci kaw suuf, ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen kàttan ci kaw suuf. Ñu jàngee ci wax ju am solo boo xam ne suñu kilifa daf ñu ko jàngal barki démb ci alxamis bi paase rek wala ajuma bi paase, ne Yàlla amul ndeyjoor ak càmmoñ, Yàlla ñaari ndeyjoor la am, waaye day tibb sànni fii, sànni fii. Lii mu jox ko missionnaire am yi, ñi nga xam ne ñoom la yónni mu yonent yi, lii mu jox ko buur yi. Moo tax bari na ku jàpp ne Yàlla la yónni, su la Yàlla joxul ci ndigal nga engagé nguur, soo ko engagé ci sa coobare bopp, Yàlla dina seetaan mu toroxal la. Moo tax bari na yonent yoo xam ne ay buur a leen mujj rey, te pourtant Yàlla yónni yonent ba, waaye nguur ga it moo ko jox buur ba. Kon li ci am solo mooy ku nekk na nga nekk ci li nga war a nekk te bul wàcc ca yoon. Kon nañu topp borom bi subhaanahu wa taala, nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nañu topp ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen kàttan ci kaw suuf. Ba keroog bi ñi nag nar a teg loo xam ne Yàlla santaanewul ko, bu boobaa am nañu sañ-sañu bañ. Li nga xam ne borom bi wax nañu ne nañ ko def nag, lam ca wax mooy su fekkee ne gëm nañu ko. Li ci doy waar mooy bu fekkee gëm nañu ko moom. Yàlla ñu Yàlla boole si ñi nga xam ne gëm nañu ndigalam. Beneen bi nga xam ne Yàlla dénk na ko ñi nga xam ne dañoo gëm, daf ne leen: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, décidé ngeen ne da ngeen nar a dox jëm ci seen borom, Bu yeboo ngeen jël seen garde, jël seen garde nag ci jullit ñi. Est-ce que jël nañu ko? Ndax li ñu borom bi baxe woon lu ci gën a bari ba nañ ko, li ñu borom bi santoon lu ci gën a bari ba nañ ko. Dinay faral di wax ne ñu bari boo waxee ñu ne lislaam Yàllaa koy aaral boppam, lislaam mbirum Yàlla la. Waaye de sunu bàyyee xel lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, est-ce que lislaam boobu jeexut? Ndax wax naa ko fu bari, bari na dëkk boo dem, waa dëkk ba xajuñ ca benn jàkka, waa quartier ba xajuñ ca jàkka ja, waaye bu ñu noddee sàppe bu njëkk ba du feeñ. Est-ce que nit ñi bawuñ julli? Question bi lan la yéen lañ koy delloo. Beneen bi ci topp mooy ndax nit ñi bawuñ joxe asaka? Ñaata nit ñoo ñàkk? Nga gis ñoo xam ne bay nañ ba pare, bariwul looy gis saret bu la romb yëpp dugub, ñu ne waa ji asakaam lay génnee, bariwul. Jullit ñi bàyyi nañu asaka. Aj Màkka léegi tourisme la. Lépp lu ñu lislaam santoon lu ci gën a bari daanu na. Te Yàlla waxoon nañu nañ jël sunu garde te xam ne ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel ci kaw suuf, seen yitte yëpp mooy naka la ñuy def ba lislaam daanu. Ndax lislaam nag diine la joo xam ne système bi mu indi arrangé wul tappalekat yi. Damay faral di wax ne am na ndonn goo xam ne képp kuy sëriñ wala ngay usaas wala ngay sëriñ daara, na nga sóoraale ne loolu di nga ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bëri ay noon. Yonent bi ba mu ñëwee ca Màkka, ñeent la ca gënoon a bëri, ñetti commerce dafa fekk yoo xam ne ñu bëree bëri ci lañu amee seen alal, mooy jaayum sàngara, jaayum jigéen, jaayum jaam. Mu ñëw taxaw ne baleen sàngara, ña doon yëngatu ci sàngara, ka ko doon wuti ak borom bitig ba ak ka ko doon yaan yépp xëy doon noonu. Ca beneen bés mu xëy na bàyyi leen jaam, ña doon jënd jaam, ña ko doon jënd ak ña ko doon jaay yépp xëy doon noonam. Mu xëy ne bàyyi leen lu bon wala bàyyi leen jaayum jigéen, ña ko doon def ñañ ko doon def loo ñépp mujj noonoo ko. Liñ ci jàngee mooy képp koo xam ne da nga jëm ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, da nga yor mission boo xam ne arrangé wul àdduna, donte moo war a doxal àdduna waaye arrangé wul àdduna. Bu boobaa bul ragal ay noon. Moo tax Yàlla mu ne walaa yaxaafuuna lawmata laa'im, ko ànd ak Yàlla waroo ragal leneen. Beneen bi ci topp mooy yéen jullit ñi, borom bi wax na leen ne na ngeen jël seen garde. Ndax ñun jullit ñi sóoraale nañ ne sunu diine ji ñu yor, est-ce que ñun ñoo koy contrôler wala dañ ñu koy contrôler? Loolu benn problème la. Ñun jullit ñi toog fii, est-ce que sunu dund ñoo ko sàkkul sunu bopp wala dañ ñu koy sàkkul? Te Yàlla waxoon nañu nañ jël sunu garde. Su fekkee ne nag diine ji aaraluñ ko sunu bopp, sunu dund aaraluñ ko sunu bopp, sunu jëmm aaraluñ ko sunu bopp, sunu njàng aaraluñ ko sunu bopp, kon ñun est-ce que duwut ne ñi ñu koy aaral li leen neex ci diine ji mooy am? Te yaakaar naa kuy gëstu ci àdduna xam nga ne looloo am. Mooy ba ñu borom bi waxee jël leen seen garde, dañ ko faa baax. Li ñuy jàng du diine, li ñuy jëf du diine, li ñuy def dara bokkut ak lislaam li ñu borom bi subhaanahu wa taala santoon. Te Yàlla tëkku woon nañu, bàyyiloo woon ñu xel ne ñu yéen jullit ñi bu leen topp programme bi nga xam ne yahud yi dañ koo tëral ci kaw suuf ak nasaraan yi ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Seen programme boobu ñu tëral ci kaw suuf de, su ngeen ca bëggee ànd ak ñoom, ku xas ba dem nag ànd ak ñoom mooy yow man borom bi moom génne naa sama loxo ci yow. Yaa ayyuhallazina aamanu laa tattaxidu yahuuda wa nasaara awliyaa ba'duhum awliyaa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Mooy ku ànd ak ñoom ci seen programme bi, Yàlla nee na man na nga xam ne ci ñoom nga bokk, kon man sama responsabilité génnee naa ko ci yow. Est-ce que ñun jullit ñi Yàlla génnee responsabilité am ci ñun? Ndax programme àdduna lañ gën a topp ni borom programme borom bi subhanahu wa taala. Nañ ci bàyyi xel bu baax pour ñu delluwaat, ñu bañ a daanu ñun jullit ñi. Lii nga xam ne nag borom bi dénk na ko ki nga xam ne dafa gëm, waaye ku gëm Yàlla daf ñu royloo ay nit. Ñun jullit ñi manqué ñu ñu roy.
Waaye ñim ñu royloo yépp ci jikko lay wax. Yàlla kam ca jëkk a tudd mooy Ibrahima mi nga xam ne moom moo nekk abul anbiya. Yàlla def nañu gestu leen wala wëññeeku leen wala xool leen ci Ibrahim. Ibrahima de ku dëggu woon la. Dëggute Ibrahima nag moo tax bañ ko sànnee ca safara sa lakkut. Gis nga, bu amoon sikk sàkk ci boromam, safara si da koy lakk. Waaye ñàkk sikk sàkk ci boromam ak dëggu gim dëggu ak wóolu gim wóolu boromam subhanahu wa taala moo tax bañ ko sànnee ca safara sa mu doyloo boromam. Yàlla wàccee aaya: yaa naari kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla seddal safara si ci Ibrahim ba Ibrahima lakkut. Dara mayu ko ko woon lu dul dëggu. Mooy nit ci li nga nekk danga ciy dëggu, moo xam métier ma la, moo xam foma la. Moo tax mu dirul islam daf ñu doon wax ne baleen antu defantu, booy jàng bul jàngantu, liggéeyantu bul liggéeyantu, booy fo sax bul foxantu. Ñi nga xam ne caaxaane wuñ fo sax ñu ngi ci am teranga àdduna. Kon bu ñuy jaamu Yàlla, buñ jaamu wantu, nañu jaamu dëgg-dëgg borom bi. Ba Yàlla jógee ci Ibrahim, royloo nañu ko ñu ku mel ni Moussa alayhi salaam. Waaye lam tàggatee Moussa du leneen ne Moussa de ku dëggu la, Moussa de ku dëggal la. Dëggute Moussa moo tax ba mu jàkkaarloog baxru xalsum, jox ndigal baxru xalsum mu xottee ku mu jàllale banu Israil. Dëggoom, waaye bu amoon sikk sàkk ci borom bi subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day lab ci baxru xalsum. Kon seen dëggu googu nag moo leen topp ba tey. Banu Israil boobu nga xam ne tey gëm nañu seen bopp te dëggu ca, saa bu ñuy yeewoo la ñuy xalaat mooy naka la ñuy def ba yilif àdduna bi. Te ñu ngi ci masuñ ci depuis Ibrahima, depuis yonent Yàlla Moussa ba léegi, banu Israil mosuñ teggi tànkam ci ngir naka lay def ba yilif àdduna bi. Saa bu daanoo dina fexe ba jugaat taxaw. Ñun jullit ñi te pourtant ñun ñoo leen gën a bari, ñoo leen gën a yor lu wóor, ñoo leen gën a dëggu. Lan la ñu sàgganee ba tey jii nii ñoom ñoo yilif àdduna bi, ñooy doxal? Seen dëggu kese moo leen ko may. Lan moo ñu teree dëggu ñun jullit ñi? Ba borom bi subhaanahu wa taala jógee su loolu, fàttali nañu ko mel ni Ismail alayhi salaam ci dëgguteem, ci ngëmam ci baayam, dëggal yoonu baayam, dëggal gëm baayam ci li nga xam ne loolu la ko sant. Moo tax ba baayam tegee paaka ba ca put ga, Yàlla remplacé ko ak leneen. Su wóoluwutoon baayam, gëmutoon borom bi, dëgguwutoon ca, buñ ko rendee paaka ba day jàll. Waaye gis nga Yàlla aar na ko ca loola. Moo tax tey Ismaayil dëggoom googu ba léegi tey ñaata junni xar la ñu rey ci àdduna bi ngir bésub Ismaayil boobu, ci dëggu googu nga xam ne taxawaloon na ko ci benn bés. Kon nit loo mën a am ci àdduna, dëggu rek moo ci am. Beneen bi ci topp mooy Idrissa alayhi salaam. Yàlla bàyyiloo nañu ko xel, ne ñu bàyyi leen ko xel. Idrissa dëggoom moo tax amul bàmmeel ci kaw suuf, gëm gum gëm boromam ba yenn ñi di wax ne dafa nax Yàlla, waaye daal fexe na ba dugg àjjana ci koo xam ne Yàlla seedeel na ko mu ànd ak malaaka yi dugg àjjana ak jëmmu zahiram ji nga xam ne moom la ko Yàlla bindi. Moom kenn la ko Yàlla may mu juddu ci kaw suuf si, jëmmu zahiram nga dem àjjana boo xam ne jaarul ci biir suuf si. Kon lan moo ko ko may? Mooy dëggu rek. Waaye ñi ñëpp Yàlla def ne ñii de ñu dëggu lañ, waaye ñu gëm lañ. Te naa leen seedeel na tamit ay nabi lañ, samay yonentu lañ. Kon ñun jullit ñi nañ ci jàngee ne nit dafa war a dëggu ci lim nekk, nit dafa war a gëm ci lim nekk. Wax naa ko fi benn yoon du ñaari yoon ne nit a ngi jaamu bant fa aajoom di ci faju, dara mayul ko ko lu dul dëggu gëm ca dëggu ak gëm-gëm ko gëm moo tax bant ba di faj soxlaam. Kon nit ku mu mën a doon ci loo ne, boo ca gisul sa bopp wala gisul sa ca teraanga wala gisul sa ca din, seetaatal sa bopp ndax dëggu gëmu nga ca wala gëm-gëmu nga ca. Yàlla ñu Yàlla sàmm, Yàlla ñu Yàlla sutura ci barke Alquran.